Solo Média, 8 waxtu, asalaamaaleykum. Si bopp xibaar yi, inquiétude muy tiitange ci Sonacos ba nekk ca Lyndiane ca diwaanu Casamance, ba tax ñu def conférence de presse dénoncé ba noppi itam yuuxu ngir kat ban stratégie la ñu mën a indi ngir mën ko suqaliwaat, ndax équipement yi fi nekk màgget na. Des na ci jokko ak Moussa Ndaw. Des na wax itam ci pàcc gu ñu jagle lu jëm ci wàllu agriculture ak itam li nga xam ni moo di campagne agricole gerte bi. Waaye noonu itam la ñuy waxee ci campagne yu mbayum ceeb bi nga xam ni mu ngi des di lamb ci loxoy béykat yi fële ci diwaanu Dagana. Démb sax dañoo mujj def ay manifestation di marche ngir bëgg nguur gi dégg leen. Wàllu sport dinañ ci dikk ak yéen. Li ci gën a fës mooy CAN bi am actuellement fële ca Maroc. Lu mooy loolee, yéen kay yi la ñuy ndar keppee xibaar yi, di ci ànd ak El Hadji Ahmed Aïdara. Salaamaaleykum. Ay jumtukaay yu màgget, ay usines yu doxatul ak ay machine, loolu tiital na bu baax liggéeykat yi nga xam ñoo nekk ci Sonacos ba nekk ci Lyndiane ca diwaanu Casamance. Ba tax ci seen conférence de presse bi ñu seqoon ak waa société civile yi ci bokkoon, la ñu xam ne mooy fokk ñu soppi te yeesalaat équipement yi nga xam ni moo màgget nekk foofu ci usine boobee ngir mën a wàccu wanteeg li ñuy xaar ci ñoom ni ay résultats. Ñu fekk ca Casamance Moussa Ndo.
Kuréel yi tënku ci société civile bu Ziguinchor ñu ngi dànkaafu. FRAPP, ONAS ak Vision Citoyenne amaloon nañ ab jàkkaarloo taskatu xibaar yi ci buntu usine Sonacos ngir waxtaanee jafe-jafe yi nga xam ne moom la kër googu nekkee, ginnaaw bi ñuy waajal li nga xam ne mooy ñëw kilifa jëwriñ yi fii ci diwaanu Ziguinchor, gannaaw ba mu jaaree Kaolack.
Lii parquet ferraille la gën a nuural que usine. Wax dëgg Yàlla, ñu lay ñaax yow mi demoon ba Kaolack gis ni usine boobu war nañ ko raser. Bu ñu waree raser boobu, du ñu bàyyi bii, ndax usine bi màgget na màgget bi nga xamante ne jéggi na dayoo. Sonacos bi mu ngi si sukuraat, wax dëgg Yàlla. Donc lu ñuy ñaax mooy état bi nag, lu mu war a investir na ko investir. Te président de la République ak son premier ministre nee ngeen da ngeen bëgg a souveraineté. Souveraineté mooy ngeen ñëw jënd matériel bu bees def ko ci usine bii.
Moo tax ñu ngi woo autorité ñu jël usine bi di Sonacos, ñu def ko seen priorité.
Suñu sukkandikoo ci kàddu Cheikh Tidiane Sy Maktoum bu FRAPP Ziguinchor, Sonacos jamono ji moom rek moo mën a jël ay ndaw yu bëri ngir ñu liggéey fii ci diwaanu Ziguinchor. Waaye boo duggee ci biir usine bi, machine yi yàgg na, gën a màgget sax génération yu bëri, ba tax na liggéey bi ñu war a liggéey du mucc ay, daanaka askan wi dañ koy diingat.
Bu ma génnee, li ma njëkk a wax mooy alhamdulilahi rabbil alamin, ndaxte def 10 minutes ci biir usine bi risque la boo xamante ne waxtu bu ne mun nga si ñàkk sa bakkan. Nga xool ay matériel yoo xamante ne bu dañ ko nekk di forcer pour taal, mais boo gisee machine bi ni muy yëngatoo, man damaa yërëm ñu koy manipuler, parce que mun na daanu seen kaw à tout moment. Kenn mënul expliquer exactement yàqu-yàqu bu fa nekk ni mu jéggee dayoo. Boo leen xoolee si ginnaaw, yéen a gis bâtiment yëpp a sonn, bâtiment yëpp ay senn yëpp.
Beneen jafe-jafe bu ñu yëkkati moom mooy situation sociale ñu fay liggéeyee.
Damaa jàpp ni fu ay nit daje, communication moo leen war a mun a boole. Problème yi ngay jànkonteel, yow directeur, yow administration, munoo ko régler parce que amoo ressource yooyu. Ñi ko mun a régler, kaddu bi dafa war a yegg si ñoom. Bu dee kaddu boobu war na dem si ñoom, je pense que ñi gën a yellool di yóbbu kaddu yooyu mooy saisonniers yi ak liggéeykat yi nga xamante ne ñu ngi sur le terrain, ñoo war porter kaddu gi yóbbu ko si autorité.
Ñi nga xam ne ñoo nekk ci société civile ñi ngi woo premier ministre Ousmane Sonko bu ñëwee Sonacos mu dugg ci ruq-ruqaat yëpp, xool la fa xew, bañ ci am lenn luñ ciy nëbbal. Tey wax nguur gi it mu jël xaalis bu bëri def ko ci Sonacos, bu jaree sax ñu toog at moo xam ne kenn du def campagne ngir rek mën a suqaliwaat kër googu.
Ñu ngi lay jaajëfal Moussa Ndaw, mooy suñu correspondant ci diwaanu Casamance. Ñu wax ci wàllu producteurs yi nga xam ne ni bi dañu tënku ci Plateforme des paysans du Sénégal, PPS, ni am nañu jaaxle lool ndax Sonacos 62 000 tonnes dong la jëndagul, te objectif ba mu fixé mu ngi toll ci 450 000 tonnes, comme ni ko premier ministre sàkko ci moom di Ousmane Sonko. Ñu jàpp ni Sonacos ni muy jëndee yeex na ba jéggi dayoo, ba tax na gerte baykat yi mel ni tey lu leen jaaxal wala lu lamb ci seen loxo, du benn solution bu ñu am ngir baykat yooyele. Ba tax na ñu interpellé ñi mu concerné, muy ministre bi yor lu jëm ci wàllu commerce, ci kañ dañuy baral jéego yi ngir ñu mën a jaay gerte baykat yi comme ni ñu ko bëggee. Ministre bi yor lu jëm ci wàllu agriculture ba tey daal dinay dalloo lu toll ci 1050 nag yoo xamante ni bii Guézra ak Girolando, di ay xeet yoo xam ne seen cosaan ca Brésil la ñu jógee. Loola nguur gi dugal na ci lu toll ci 1 milliard 450 millions de francs CFA ngir mën a wàññi coût nag yooyu ak li leen transporter indi leen fii ci Sénégal. La mu ci jublu mooy gën a yokk li nga xam ni mooy race yu baaxu nag yi ba viande doon lu jàppandi lool fii ci Sénégal. Ca diwaanu Saint-Louis, ca Dagana, démb baykatu ceeb yi dañu faa def marche bu mag a mag. Dañoo joxañ itam baaraamu tuuma ministre bi yor lu jëm ci wàllu commerce, ndax li ñu béy ci ceeb bari na te ceeb baa ngi yàqu ci seen loxo. Fan yële passé bi ñu jàmbatee Lim bu néew lañu fa jënd ba noppi médiatiser ko naan jënd nañu ceebu baykat yi, waaye jënduñu sax xaaj bi. Ba léegi ceeb baa ngi nekk ci seen loxo di yàqu. Bëgg na kilifa yi dégg leen li tax ñu def boobu les manifestation. Baba Diallo moo yor seen kàddu, ñu teewlu ko.
Na ni aussi baykat yi dañu am jafe-jafe depuis kon saison sèche chaude 2025. Jafe-jafe bi ñu am nag mooy Yàlla dafa dogal ñu dem campagne bu metti, crédit amul, mais état vraiment ñu koy remercier, mu defoon si effort yu rëy, mooy la subvention du paddy. Joxoon ñu une enveloppe de 3 milliards 200, jox ko transformateurs yi, ñu delloo ko si producteurs yi. Loolu moo ñu permettre woon ñu mën a dem campagne bu baax. Waaye campagne boobu ñëpp d'accord nañ ni dañu am production record, am 303 000 tonnes de paddy. Buñ ko transformé mu war ñu jox 187 000 tonnes de riz blanc. Stock yooyu fi nekkoon nag, mën naa ni pratiquement ba léegi dara jógu fi, parce que si 5900 tonnes de riz blanc kese la fi ministère du commerce enlevé. Boo demee au niveau des rizeries, am nañ fa 9000 tonnes de riz blanc yu nekk en souffrance, am fa 81 000 tonnes de paddy yu nekk en souffrance. Mais boo jógee foofu nga ñëw au niveau des producteurs, ñu am 85 000 tonnes de paddy ya nga xamee ni ñu ngi ci magasin yi ñu tëj depuis kon saison ba léegi, mënuñu si def dara. Boo jógee foofu nga ñëw si hivernage bii ñu nekk, production bi ça tourne autour de 142 000 tonnes. Lépp mi ngi tegu si loxo baykat yi, mënuñu ko jaay, mënuñu dem campagne. Donc en résumé, 9000 tonnes de riz blanc mi ngi si magasin yi tëju, kenn mënu ko jaay. 308 000 tonnes de paddy mi ngi si département bu Dagana, kenn mënu ko jaay. Donc loolu jafe-jafe bu rëy la. Mais li ko indi nag la ñuy interpeller le premier ministre et le président de la république. Wax dëgg Yàlla, def nañu li ñu waroon def, mais ministère du commerce moo deful dara.
Ministre du commerce moo deful dara, di signer ay DIPA, commerçant yi di importer ceeb. Ceeb bi nekk fii 9000 tonnes ceeb bu ñu defar ba noppi war ko consommer ci diwaanu Dagana dong, ak lu ëpp 300 000 tonnes paddy, muy ceeb bi ñu bojjagul nekk di nelaw te Sénégal yi war ko consommer, ñu war ko bay fii ci Sénégal, mu doy ñu sëkk ci wàllu li ñuy wax souveraineté. Te loolu ci diwaanu Dagana kese la, te wàllu gi gox yi bay ceeb bëri na lool. Ni ki itam ci bët wala ci Sénégal oriental, Kédougou ak li ko wër itam di séentu li nga xamante ni bii mooy quantité bu am solo ci wàllu récolte. Ba tax nañu ci interpellé ministre bi wax lu jëm ci wàllu commerce ngir ñu indi ci solution. Ba tax ñu def manifestation ni ki démb. Nappkat yi nekk ci diwaanu Pikine ñoom itam noonu la ñu bëgg indi solution ci seen wàllu nekkin. Benn rencontre la ñu def bu am solo ngir teg ay plan yi gën a dooleel nappum cosaan, muy suñ nappum gaal. Loolu nag ci dëpp ci ay kaddu bokk na ci li ñu waxtaane, jële conflit ci seen diggante, waaye fexe am napp gu baax, fexe itam ba géej gi am jën ngir ñoom itam ñu mën a antan seen bopp. Ibrahima Diop mooy président wu commission conflit au niveau de CLP, am ñu teewlu kàddoom.
Jëm ci wàllu sécurité nit ñi, lu dëgg, muy li jëm ci wàllu géej gi, ñu moytunte bañ a yàqalante. Ci quai de pêche aussi am na lu ñu fi aye woon, muy bañoon nañu nit ñi ku ci dox di yor paaka, loo xamante ne arme blanche la. Bañoon nañ fi aussi li nga xam mooy dagg ay mbaal di sànni ci tefes, ndax environnement bi da koy yàq. Bokkoon na ci aussi saafunte bi aussi, ñu fexee def nekk ci jàmm, ku teer nekk ci jàmm, jaay sa jën. Bokkoon na ci aussi gaal yi nga xam dañ ko leen di takkante, te yooyu aussi dafay daan indi ay problème. Bokkoon na ci aussi ticket yi nga xamante ni dafa war, muy ticket quai bi ñu war a dagg ak yeneen ticket yi nga xamante ni am na fi te mu jëmaat ci ñoom, muy li war a jëm ci station yi lañ fay dagg. Du dëgg, looloo ñu fi boole woon tey ji, ndax ku ne xam na ni Thiaroye am na lu fi amoon ci at yi passé. Dañu bëgg a prévenir conflit, parce que man mi waxee maay président conflit. Du dëgg. Kon donc Wolof dafa wax ni ñitti ca ba muy teel, maanaam da ngay jël say précautions avant. Ci loolu nag, précautions yi nag moom la ñuy jël tey ji, bëgg ci ànd ci ak ñi nga xamante ni ñoom la ñu ñoo ñu fekk si, ànd ci aussi ak suñu njaboot gi nga xamante ni ñoo fi nekk. Waaw, pour ñu mën a liggéey ci jàmm, ku ci nekk ñëw fi aussi li nga ci bëgg Yàlla yombalal la ko, nga ñibbi ci jàmm.
Muy secteur wu napp mi. Bu dee secteur cuir nag, muy ñiy yëngatu ci wàllu der, di defar ay dàll ak saag ak yu mel noone, muy métier bu amum koom lool, waaye ñi ca nekk di jànkuwante ki jafe-jafe. Ñoom itam teg nañu ay pexe ci kanamu gouvernement bi ni buñ ci jaaree daañu mën a suqali secteur boobee ngir gën a mën a yokk emploi ci boobule secteur. Khalifa Fall.
Artisanat dafa nekk lu doy waar loo xamante ni si vraiment réew mu ko jàpp sam réew mën na caa jaare développé. Ponk yi ci ëpp solo mooy benn, ñu xam li ñuy dund, te bi ci jiitu mooy matière première de qualité, vraiment ñu am ko. Beneen bi des mooy ñu fexe ba sensibiliser xale yi ba ñu xam lan mooy njariñul dem formaliser wu, loolu lu am solo la. Beneen bi des mooy ñu fexe ba li nga xamante ni si artisans yi mën nañ ko, ñu jox leen ko.
Li ëpp solo si journée tey bi du réflexion bi kese, parce que réflexion am na ba pare, lépp bind nañ ko. Li nga xam te ni moo am solo mooy tey message bi nga xam te ni moom la ñu bëgg a yónnee suñu autorités yi, ba xam ñoom dinañ dégg suñu message, ba xam ñoom dinañ mën a tontu suñu message. Ñun lu ñu ñor mooy tey Sénégal si wàllum cuirs et peaux, si wàllum maroquinerie de luxe, si wàllum cordonnerie, ñu koy dégg fu ne.
Bu ma fiy ñëw, formation laa njëkk a xalaat, te boo nee peaux et cuir ne secteur boo xam ne secteur bu am maanaa la, bu bëri koom. Genre secteur yooyu nag la tax nit di fa réussir wala acteur di fa réussir mooy maîtrise ba muy maîtriser métier. Te loolu bañ ko waxee duñ ci génne formation. Li ci des nag mooy gis nañ ko faneen yeneen réew, waa Sénégal mënuñu ci mucc, mooy ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu cuir day rafet jaadu ñu booloo nekk benn. Daana tax ñu waxandoo wenn kàddu jëmale ko ci nguur gi, waaye tamit li nga xam ne nguur gi dina ko yëkkati jëmale ko ci ñoom mu xam fam kay.
Noonu lay doon ñi liggéey ci secteur cuir, muy der, ak itam ni mu amee solo, li mu mën a jël ci ay emploi ci Sénégal, fokk ñu gën a dooleel boobu le secteur. Ñi nekk ca Ndiaffate ak ñi dëkk ci Kër Jaara Bambara, ma nga ca commune bu Ndiaffate, démb dañu takk ay morceau yu xonq ay waxtu, ñu baare tali bi, wata demul wata dikkul, dañu bëgg ñu dégg leen. La ñuy sàkk mooy ñu def ay doodaan yoo xam ni oto yi bu ñu fa yëgsee daañu mën a daw ndànk, ak ay tableau de signalisation yuy indiqué itam dawalkatu woto yi, ndax la fay am ci ay accident dafa bari lool. Seen manifestation boobee, maire baa nga fa woon ak itam muy Astou Ndiaye, député Rokhaya Ndiaye, Alioune Badara Diagne doon doomi gox ba, ni daañu jël jàmbat loole yóbbu ko ci Assemblée nationale. Ca diwaanu Mbour, jàngalekat yi nekk ci lycée bu Nguéniène daal di nañuy gën a yokk seen doole ci wàllu développement personnel, muy benn formation bu ñu initié woon ngir kat élèves yi ak jàngalekat yi gën a am capacité, muy rencontre bu am solo boo xamante ni bii jox nañu dëgg-dëgg éducation gëddaam. Fàttali ko leen ni ci diwaanu Thiès, muy région bu Thiès, la Nguéniène bokk. Ndaje bu am solo boobee nag, kii di IA, muy inspecteur d'académie bu Thiès, fekke woon na ko. Gànna seen kàddu yi la yëkkati.
Di rafetlu rek jotaay bi, lël bi nga xam ne moom la ñu am tey, di lël bu am solo boo xamante ni INUI ak proviseur u lycée bi vraiment ñoo ci liggéey ba lii mën a am. Li ma ci gën a neex nag mooy maanaam thématique yi: benn bi ci affaire évaluation la, beneen bi ci affaire leadership ak développement personnel. Ndax tey jii boo seetloo suñu système éducatif bi depuis indépendance yi ni mu doon doxee, lépp bonul, mais tey jii autorité yu bees yi dañu bëgg ñu tëggaat système bi, maanaam delluwaat fexe ba xool ndax cosaan ak li nga xamante ni daal aada la, valeur la ci société sénégalaise, parce que dugal nañ ko ci système bi. Moo tax lël bu mel nii dafa méngoo vraiment ak priorité, mais méngoo également ak orientation yu bees yi. Moo tax ñi ngi rafetlu vraiment initiative bi. Beneen mbir bi ma ci gën a neex nag mooy proviseur vraiment dafa développer ay initiative, parce que loolu lañ leen di wax: état mënul nekk fépp, état mënul def lépp, mais ñun ñi ko teewal ci inspection yi, ci lycée yi, ci daara yi, ñun ñoo war a développer ay initiative, parce que am na ay partenaires yu mel ni INUI, vraiment ñoo xamante ni ñoom askan bi lañ fi nekkal, et boo demul nag vers ñoom jafe. Donc loolu bu ko proviseur defee, vraiment dañ ko ci saluer, mais tamit di rafetlu taxawaayu.
Ma nga noonu la ñuy wax ci xibaaru bitim réew. Xam ngeen ni Iran fan yi yëpp mu ngi am ay manifestation. Loole mooy li tax ONG Harna te nekk ca États-Unis def benn bilan ni lu néew néew 580 victimes am na ci yooyu lay manifestation. Ci ñoom am na lu ëpp 50 way takk der yu bokk ci victimes yooyu le. Am na itam lu toll ci 10,000 nit yoo xamante ni bi arrêté nañu leen. Loola nag doon loo xam ne jaaduwul. Benn doomu ku jiite woon réew ma ay jamono di Reza Pahlavi, jiite itam benn ONG foofee ci États-Unis, daal di woo force de l'ordre ni leen féete leen ak askan wi nga xam ni yàgg-yàgg ñoo ngeen di mujjeel, au lieu ngeen di ànd ak gouvernement bi nga xam ni kantan rek la bëgg a jaay askan wi foofee ci Iran. Lu mooy loolu itam, États-Unis démb def na ay frappe ca Syrie. Ñëmu ciblé nag mooy waa État islamique. Sabab bi mooy État islamique dañu defoon benn embuscade ci fi nga xam ni moo di Palmyre, daal di fay reyaale lu toll ci ñaari soldaaru Amérique. Ñoom itam ñu daal di fayu, daal di def ay attaques yu méttee métti.
Yoo xam ni am na foofule ca Syrie. 17 moo toftalu ci 8 waxtu, ñu daal di ñëw ak yéen ci xibaaru sport.
Xibaaru tàggat yaram.
Dañ koy tënk rek ci li nga xam ne moo di CAN 2025 bi am ci Maroc. Sénégal mu ngi waajal jamono ji tembe, ndax Sénégal dafa qualifié demi-finale, mook Égypte lay doon àllarba 17h. Le Sénégal di recevoir Égypte ci stade bu Tanger. Daanaka mooy seule équipe pratiquement boo xam ne tuxoogul mook Maroc ci fa nga xam ne fa la ñuy recevoir, ndax ñoom ndam yi nga xam ne moom la ñuy am toujours dañuy am privilège di recevoir seen adversaire ca fa nga xam ne fa la ñu nekk. Gaynde yi nag ñu ngi continuer seen entraînement yi. Tey jëlee ci altine ji daañu def benn entraînement boo xam ne huis clos lay doon, mooy entraînement bu kenn dul fekkee. Ci ngoon gi itam dinañ def beneen entraînement bu mag a mag. Démb ci dimanche bi itam defoon nañu beneen entraînement huis clos. Lu mooy loolu itam am na beneen affiche finale bu mag boo xam ni mooy boole diggante Maroc ak Nigéria. Lu mooy loolee nag, li nga xamante ni bi mooy jongante yi jiitu woon kon daal dinay fésal rek kon ñi nga xam ni ñoom ñoo qualifié ci demi-finale yi doon ñeenti équipe yooyu la: Nigéria, Maroc, Sénégal, Égypte. Ñuy wax itam ci wàllu football, championnat national 11eelu bëccëg bi, Ligue 1 bu Sénégal mu ngi continuer ci altine bi. Match Génération Foot Casa Sports ci 16h30 lay doon, même heure ci diwaanu Saint-Louis, Linguère moom mooy dalal waa Cambérène. Démb ci dimanche bi, US Gorée moom moo massacré waa HLM bu Dakar ci 5-0. Derby Rufisque ak Teungueth FC moom itam amoon nañu ay jongante, waaye 2-0 la mujj. Ni ki lu may loolee itam, Walidane Stade de Mbour, Walidane moo dóor 1 bal ci dara. Loolu doon li fi.